العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف وأكرم رسله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، العربي القرشي الهاشمي الأبطحي المكي المدني، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحابته وخلفائه ومن استنى بسنته القويم واهتدى بهديه المتين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ والأخ المحترم، أيها الإخوة والأحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ci jiital kilifa ku tedd gi ngeen àndal, di suñu doomu baay, di rakk ci ñaari kilifa yu tedd ak sax ay kilifa yu tedd, fa tabaarakallah. Ndax réew mi pencam la, fu nekk bérébam la, bérébu maamam la, ndax bérébu sallallahu alayhi wa sallam. Lu sallallahu alayhi wa sallam nag moom rek, maam borom Tuuba moom na ko, moom la Yàlla dogal. Kon bokk ñi ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Suñ ne di ko wax nag mooy nangu wàccuwaay ba ko Yàlla wàcce, ndax Yàlla jox na ko ko démb ci azal, tey soog a dikk. Ñi ngi lay nuyu ci ñëwin bu tedd bi nga ñëwee, ci tànk yu tedd yi nga ñëwee. Waaye nag la xarwa, la xarwa, hada al asadu min dalika dirgham. Du ma wax ne hada shibl min dalika, déedéet, ashbal nekkuñu fi, asad min dalika dirgham lay wax. Kon bokk yàlla na Yàlla yokk la jàmm, Mbàkke. Su ma jëlee kàddu nag ci turu Seydi Al Khalifa, sa mag, sa soppe, di mbokk mu baax tamit ci xalifa bi la yebal, suñu mag, suñu soppe ju tedd ji ca Tuuba, nga xam ne tey moo toogee jataayu maam Cheikh Al Khadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, te lépp di yow Mbàkke, fa tabaarakallah. Kon bokk moo la yebal, moo tax sëriñ bi ne nañu ñëw teertu la, teg la fu tedd fa la Yàlla teg, yàgg mbokk yu tedd yi nga àndal. Waaye nag comme ni ma wax laa xarwa, ndax la Abu Tib al Mutanabi waxoon ba muy woy sayfu dawla, ca kii boobu ñu amoon ndaje boobu mu amoon ak yenn aada, ndax njàmbaar gaak mbaax gaak ngor ga, ala qadri ahli al azmi taati al azaimu wa taati ala qadri al kiraami al makarimu wa taadumu fi ayni sigaari sigaaruha wa tasguru fi ayni al azimi al azaimu. Mu dema dem yukallifu sayfu jawlati al jeysh hammahu ila axiri al abyat. Te ku dox tànk bu rëy, fa tabaarakallah, fa tabaarakallah, allahuma la adur. Suñ ne tànk bu rëy moo di rek bëggër mu fa Yàlla, dañ la war a xoole bët bu rëy, war laa sante bët bu rëy, dañ la war a xoole bët bu rëy, wan laa sante làmmiñ boo xam ne amul tooke, amul lor, macha Allah. Waaye bu gërëmu fa Yàlla moo di ñaan rek ak mbégte. Dinaay dégg suñu mag cu tedd ji mu di Cheikh Alhaaj Malick Abdoul Aziz ci sa wax sànq, dafa am loo xam dafa da ngeen ko nuróole yàgg sëñ Maodo. Moom dafay wax ne mbokk neex na lool, fa tabaarakallah, ndax Yàlla ko sos, liggéey ko, def ko, bind ko. Waaye nag cey bu mbokk ga ca dàq mooy mbokk ga ñu bokkoo. Waaw, mbokk neex na, waaye mbokk ba ñu bokkoo moo dàq. Yéen nag yéen a ngi bokk ak ñun mbokk fu ñu toll. Fallahu yatawalla jazaakum saydi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban wa marhaban bikum ci sa ëttu maam, sa ëtt. Nee na sa bopp nga fi fekk si. Nee na moom daf leen fi toogal rek, comme ni ko suñu kilifa, suñu mag bu tedd bali nekk ca Touba toogale ci béréb maam borom Touba boobu. Foofu suñu béréb la, suñu lépp la, suñu kër maam la. Moom itam daf ñu fa toogal, ñun tam dañ leen toogal fii. Waaw, mu ne nag tànk yi bu ci amee nag, la shakka mu jóg gërëm la, sant la, tatagal la. Noonu bu doon sagoom te ngant amul, moom mooy jóg ñëw teertu la ca buntu dëkk ba, ànd ak yow, nga moom dëkk bi, moom kër gi, te kenn du ne guléet bu ko gisee. Nga nekk fi li mu soob Yàlla, jotal tuyoo xalifa bu tedd bi, mbokkam mu tedd ma, ñaanal njaboot gi ba jamono bu soobee Yàlla, boo bëggee yeewiku Nga ne kat maa ngi dem bàyyil nag sama kër, waaye dinaa ñëwaat, ñu nangu ko. Waaye nag ngant rek, te fal uzru inda rijalillahi maqbulu, kon boog di nga ko nangul ngantam. Waaw, nee na mi ngi lay sant bu baax, rawatina nag ci munaasaba bi mu nekk munaasaba tayiba wa zakiya mubaraka malia bil anwaari almuhammadiya wannafaxaat alrabbaniya wal xayraati wal barakaat. Ci lan mu di munaasaba bu tedd boo xam ne suñu sang bu tedd bi ñu bokk bésam la. Dëgg la, bés yëpp moo ko moom, at yëpp moo ko moom, waaye bii nag dafa am tampon cachet spécial. Lu tax moo di dafa tolloog jamono bi ko borom bi indee ci kaw suuf, mu ñëw nekk sang. Waaye nag ci azal, wa aadamu bayna al maai wa tini, fekk na mu, waaw, fekk na mu nekk sang foofa. Suñu maam yu baax yi wax nañ ko ba tey ci seen kutub yi, macha Allah, seen tawassulaat yi. Mu tombeek loolu nekk tamit hadiya. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan linnaas, illa rahmatan lil alamin. Waaw, wa ma arsalnaaka illa linnaas illa kaafatan, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira. Waaw, su ko defee kon lépp di yiw. Nee na moo tax yonent bi daan wax ne innama ana arrahmatu almuhdaatu, waxul al ata almuhdaa, waaye arrahmatu almuhdaa. Waaw, hadiya ak ata yéen a ma ko gën a xam, dafa wuute. Waaw, moom nag hadiya la. Hadiya mooy dem ci soppe. Ata nag ku nekk rek mën nga ko ko jox, mooy may goo maye rek, yéen a ma ko gën a xam. Moom nag kado la. Kon mooy wan ne Yàlla sopp nañu cofeel goo xam ne du dëj mukk ba tabaarakallah. Kon bokk nee na mi ngi lay gërëm ci loolu, ndax tamit suñu maam yu baax yi amuñ lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañu liggéeyal seen boroom ba seen boroom fay leen, fay leen cofeel, mu di wa ridwaan ak qabul wa rida, al qabulu wa rida, te wa ridwaanu min Allahi akbaru, dhalika huwa al fawzu al azim. Moom lañ Yàlla defal. Su ko defee, su bés bu mel noonu amee, nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ koy màggale fii, noonu lañ koy màggale ci bërëb bu tedd ba. Waaye sëriñ bi aba illa an yukawwina aw yurattiba hada al wafd al karim al sharif, jël wafdu moo di délégation bu toll nii nga jiite ko fa tabaarakallah, Yàlla na Yàlla laf cet, yebal la ngay boppam, di rakkam, di soppeem, di mbokk ñépp. Ku la gis bëgg na la, ku la gisul tamit dégg la bëgg na la, ndax wa taashiqul udnu qabla al ayni axyaana. Bari nga ay soppe sëriñ bi ñoo xam ne ma suñ laa gis. Arab ba nee na léeg-léeg nopp sopp fekk bët gisul, te pourtant léeg-léeg bët mooy bari lu mu gën a sopp. Soo ne ñu nan la mel, nga di couleur tel, wala sëriñ ba dafa njool, dafa mel nangam nangam. Waaye nag léeg-léeg nopp sopp te bët dajagul, gisagul. Lana koy waral moo di jikko ju rafet ju nu nettali ci yow, ndax albiru la yëpp la, te njëkk du tuuti du ràpp, moom lañ la xamee. Waaye nag mooy li ma la wax léegi rek, macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla laf cet. Bi ma lay wax nee naa la hada al asadu min dalika dirgam. Waaw, gaynde gu tedd gi fa tabaarakallah, ca gaynde gi siibi ga gën a mag, ca ndend ma xaw ngeen baal ma nag, sama wolof leerul. Waaw, ci moom la jógee. Waaw, su ko defee kon sëriñ bi lépp di mbégte. Nee na daal tànk yi ngeen yëkkati rëy na ci moom. Mooy li mu wax léegi, mu ni ndax da ngeen ne suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, comme naka suñu maam borom Touba radiallahu anhuma wa an jamii ixwanihima min al awliyaai wal abaai wal ajdad, dañuy màggal yonent bi fu ñu toll. Du rek dañuy xaar ba gàmmu, déedéet, ñoom seen bés yëpp bésu yonent bi la. Waaye nag bés bi dafa am jagle, comme li ma la wax. Moo tax sëriñ bi ne la kon boog mën nga dem ca sa mag, sa soppe, sa ëttu maam, nga xam ne teqalu ko ëtt bi dara. Sëriñ bi wax na ko léegi, nee na ëttub Yàlla la, ëttub yonent bi la, ñaari bunta ko wër. Buntu bi kii féetewu fi, kii fee, waaye la ñuy wax lu ñor jaam yi ak li nga xam ne Yàlla moom la santaan yépp ci ëtt ba lañ koy waxee. Mu di ëttub leer rek, ëttub barke, ëtt Yàlla bi maam borom Touba radiallahu taala anhu ak mbokkam mu baax la maam Cheikh Seydi Hadj Malick, ñu di ay mbokk, di ay soppe, ñoom ñoo ko bokk.
Moo tax sëriñ bi yebal la nga ñëw bokk ci loolu. Su ko defee kon suñ la gisee dafay gën a dalal xel. Xelam dalatina ci tànk yi, xelam dalatina ci wax ju rafet yi ngeen ko booleel, surtout xasida bu rafet bi nga xam ne daf ko def ijaaz. Waaye nag nit ki bu amee ndigal, surtout ndigalu xutb, wali xutbun waasilun wa waliyun kaamilun, nga jóge ci ay ci saaxaam dem ci beneen saaxa, lépp di anwaar ak barakaat. Soo yëkkatee rek dañ lay ilham. Dëgg la xam-xam baa ngi fi, dëgg la gis-gis baa ngi fa, tabaarakallah. Waaye nag xorom sa ak barke ba dañ la koy tënkal ba nga xam ne loo wax rek mën a lamb àdduna. Mooy xasida bu rafet bi nga def. Wallahi wallahi, waaw, ndigal gi nga ko jox la fa tabaarakallah. Waaw, su ko defee bu la ndigalu kilifa gu Yàlla gërëm gungee rek, sa léppay gërëmu fa Yàlla, sa léppay gërëmu ci ne koy dégg. Yal na Yàlla yokk leen jàmm. Sëriñ bi naal nee na yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, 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 amiin.
Nee na tamit yal na fi Yàlla yàggal suñu mag ju tedd ji mu di Cheikh Mouhamadou Muntaqa Al Bachir, xafidahu llahu wa raahu wa amadda fi xayaatihi wa nasarahu wa iyaakum wa najjaahu min kulli makruh wa suu.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi bi xaqi wa amma maa yanfau nnaasa fa yamkutu fi l ardi. Yal na ko fi Yàlla yàggal lool. Sa baay bu baax bi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh rahmatullahi wa radiya rahimahullah wa radiya anhu dafa daan wax ne nekk fi ba fawu de borom bi rek moo ko jagoo, ndax dafa bokk ci màndargay nguuram yoo xam ne du ko jox kenn. Waaw, albaqa. Waaw, su ko defee démb, tey ak ëllëg. Su jagoo loolu ba pare nag, am na lu neex lu baax loo xam ne jàmm bu nekk war na koo mën a ñaan boroomam mu may ko ko. Dafa mel ne ci lisaanu xaal dañ ko laaj ne ko asil loolu moo la mu ni yàgg fi lool, comme ni ñu koy ñaan yàgg nañ li ñu wax toujours naan sëriñ bi yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Waaw, nee na mën na ko may, yàlla na ko may, yàlla na fi bi Yàlla bàyyi kilifa gi, bàyyi leen suufu keppaaram taxta zillihil waafir, ndax sëriñ Muntaqa léppam yiw la. Waaye nag noonu rek la mën a mel. Faqidu shay'i laa yu'tihi. Moom jàmm la am, jàmm la xam, yiw la xam, jële ko ci baayam yu tedd yi, jële ko ci maamam yu tedd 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 ci. Su ko defee kon lu jóge ci moom rek yiw lay doon. Te Cheikhuna Tijaan daan na wax ne man xaalata al attaara naa la min tibihi. Waaw, moom waaw, ku dend ak moom rek yaa ngi am ca njëriñ la. Maam borom Tuubaa moo mel noonu, ëttam moo mel noonu. Wa man xaalata al xaddaad nag naa la sawaida. Waaye moom daal tibihi daal la ñu bëgg. Waaw, su ko defee moo tax lépp di njëriñ, lépp di baax. Waaw, seen tànk yi sëriñ bi bëgg na ci lool, moo tax mu yebal ma maak sëriñ Sidi Ahmed bi nga xam ne déjà jiitu woon na, ak Cheikh ak suñu mag ju tedd ci mu ni Baye Abdoul Aziz Mbaye, di doom Baye Alxaaji Mbaye, Alxaaji Malick Mbaye. Defe naa bi muy waajuram suñu maam Medoune kóllëre maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick la nekk, soppeem nekk lépp, fonkoon tamit mag yëpp, ndax ñëpp a bokk, ñëpp a xamante. Bi mu demee 1915 defe naa boobu Baye Alxaaji Malick Mbaye suñuy nopp ak rakkam buñ naan Baye Paate Mbaye, mooy baayu Malick Mbaye boobu ngeen di dégg, bu Maodo Malick Mbaye bu ana moo xaw ma Maodo Malick, waaw, cousin kii la, seen ñaari bàyyee bokk baay, seen ñaari baay la seen fekk na waajuram maamam nekkoon kóllëre góor gi loolu, nekk soppeem, amoon yéene pour indi leen. Sànq rek maag sëñ Habib mi ci suba defe naa ñi ngi toog di ci waxtaan suba teel, amoon yéene indi leen ci Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu. Waaye far góor gi ci jamono yooyu mu génn àdduna. Waaye defe naa ba mu génnee àdduna ba ñu jébbal ko boroomam, matul semaine ñu jël seen yére ak seen lépp ba dëj ba xawee kii rek ñu indi leen Tiwaawan, leen kat góor gi yéene mottali na ko. Biñ leen indee Tiwaawan mu di papaam ak Baye Paate, Cheikh Seydi Hadj Malick sa maam ji radiallahu taala anhu daal di woolu maamu Cheikh Mouhamadul Habib mi di ba Alxaaj Mouhamadul Mansour di papay xalifa bi. Mu ñëw, mu ne ko bàyyi, mu ne ko Mouhamadul Mansour ñëw ko, mu ne ko waaw, mu ne ko ah Alxaaji Malick mi ak Paate mi laa bëgg nga jël leen, lépp lu war ci ñoom nga def ko, te incha allahu taala bu àllaaxira yow laa leen di laaj, teg naa leen sa loxo, bu àllaaxira yow laa leen di laaj. Ba tax na ma papam fekke na jamonoy maam Cheikh Seydi Hadj Malick, ndax bi mu ñëw ci kër 1915 la, sa maam ju tedd 1922 la génn àdduna, maam borom Touba 1927. Kon moom jot naa xam lu bare bari ci maam Cheikh Seydi Hadj Malick papam ak maam borom Touba radiyallahu mbokkamu tedd ma. Kon moo Bokk tamit ci délégation bi. Mu di tamit moo yore communication bu kër gi. Mu nekk mbokk mu baax. Fu mu toll luy boole rek lay wax, luy rafetale, ndax loolu la xam. Loolu la jëlee ci ay baayam ak maamam. Ñu ànd ak tamit Cheikh Mouhamadul Habib mi mu di doom ci sëriñ bi, di doom ju tedd ju baax. Ñëwoon na Touba ba mu ñëw ak baayam Cheikh Sid Ahmed. Sëriñ bi dina ànd ak ñun. Cheikh Mouhamadou Moustapha si rakkam moom tam mi ngi fi woon, defe naa moo doon xaar ak yooyu, moom tamit doomu soxna ay la ak frère kii la, ñoo bokk ndey baay, moom Habib moom itam mi ngi ci. Sëriñ bi nag nee na mi ngi feddali rek cant, di feddali ngërëm, di feddali mbégte goo xam ne am na ko. Nee na nag mbégte googu ak ngërëm loolu gis na ne moom boppam kott doyu ko ci. Ay mbokkam naam doy nañu, waaye doy ñu ko ci ba léegi. Kana ko ci doy mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye nag su ko Seydina Muhammad jotee ba pare na ko jébbal borom bi. Waaw, borom bi moo matal lépp, ndax lu Seydina Muhammad lu mu am ci mbaax yonte Yàlla ko defal. Maam borom Touba cofeelam ci yonte bi ak lépp Yàlla leen def connexion branché ko ci. Waaw, yonte bi nekk soppeem, nekk lépp. Maam Cheikh Sil Hadj Malick lu mu am ci yonte bi tamit ci mbaaxu Yàlla la. Kon boog Yàlla moo fi nekk démb comme ni nga ko xamee ci tawxiid, nekk fi tey, xal see ne continuer ba faaw. Walillahi miraasu samawati wal ard. Waaw, moom wujudam abadiyatoom comme ni nga ko waxee sànq rek, dégg naa nga koy wax. Nee na kon suñu borom bu tedd boobulee lay jox ngërëmam li. Seet na ko, d'accord, seet na ko pare, ndax Yàlla xam na lépp. Waaw, waaye rek delluwaat dagaanal borom bi, jox ko ko ne ko ah sama ngërëmam ngi ne de, sama mbokk, sama doomu baay, sama doomu baay yu tedd yi ñu jóge Tuuba ak mbokk yeeg doom yeeg yépp. Bu ko joxee borom bi subhaanahu wa taala ngërëm la, jox ko cant ga, def ñaan boole ci. Nee na ndax ca lay gën a mate ñaan Yàlla jël ngërëm loolu dugal ko ci josam, cant googu mu dugal ko ci josam, ñaan yooyu Yàlla nangu ko, defal ko xalifa bi ak njaboot gi yëpp. Suñ leen njaboot gi ñëpp, ñun ñëpp dugg nañ ci, ndax ñoo bokk, ñoom ñoo bokk seen njaboot, ñoo bokk seen démb, ñoo bokk seen tey, fa tabaarakallah, ñoo nar a bokki ëllëg ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na yéex, ñoo fi wuti seen maam yu baax yi. Kon bokk Yàlla na Yàlla jël loolu def ko mu di fan wu gudd, jàmm ju bare bare bare, ndax jàmm du ëpp, yiw ak xéewal gu bari, ndax jàmm xéewal maanaam yiw du ëpp moom itam.
amiin amiin si
Def ko tamit mu di malaanum sutura bu sëmbartalu, na ko samaam Cheikh Sidi Hadji Malick waxee radiallahu taala anhu ca xuruuf salaat alfatih: ustur lana bi sitrika aljamili fi ddiini wa dunya bila tafsili. Moom na sëmbartalu fépp rek, jarul nag ma naan ca côté gauche ak droite ak ca doom jaak na, déedéet, fépp rek. Te yaa ma ko gën a xam sëriñ bi, sutura bu sëmbartalu moom day dem ba firdawsul aala, Yàlla na yéex. Te li nga xam sang bu tedd bi lu mu wax, nee na bu ngeen di ñaan aljanna, bëgg naa ngeen am itte di ñaan firdawsul aala. Xuldu baax na, adn baax na, jannatul xudd, jannatu naim, jannatu adn, fu nekk jën jinaan dañu bari, waaye daal neen daal ñaan leen firdawsul aala. Lu tax? Ndax firdawsul aala yaskunu hunaka huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ixwanihi min annabiina wassiddiqina washuhada wassalihin wa xasbu. Waa kay Mbàkke, neen daal Yàlla na ko Yàlla def, waaye nag yàgg fi lool, Yàlla na fi sëriñ bi yàgg, Yàlla na Yàlla guddal sa fan Mbàkke. Nee na mi ngi lay bégee, mi ngi lay suivre fu mu toll di bëgg. Nee na jamono bu la gisee yàq mbokk yu tedd ya nga fa bàyyi, ñii di say mag, ñii di say rak, ak sa njaboot, doom yeeg soppe yi ak mbokk taalibe yi. Ndax xadara maam Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu, xadara boo xam ne léppam yiw la, léppam baax la, mag ak ndaw, góor ak jigéen, tarbiya ngeen xam, mbaax ngeen xam, sopp yonent bi lañ leen na ku nekk leeru yonent bi lañ la toqantal. Ña fa nekk ñëpp ay doomu leer lañu. Yàlla bu ca tabbi, Yàlla bu ca tabbi. Sëriñ bi yàlla na ko fa Yàlla bàyyi lu yàgg lool. Nee na nga wax sëriñ bi ne ko moom daal mi ngi ko fiy nekkal rek, lépp loo xam ne xalaat na ko ci mbokk gi ak ci diine ji, comme ni ko bàyyam yu tedd, seen maam yu baax ba, seen maam yu tedd ya daan defee, seen baay yu baax yi radiallahu anhum topp ca di ko defe ba jóge fi. Yàlla na leen yàggal ñoom, Yàlla yàggal leen fi. Lépp loo xam ne sëriñ bi gis na ko, loo xam ne dafay mbokk gi jag na, dëgg la, waaye mu gën a jag rek, diine ji rafet na, mu gën a rafet rek, waaye daal lépp loo xam ne xalaat na ko rek, su ko ko waxee insha allahu taala, wala mu xam ne loolu bëgg-bëgg sëriñ bi la, mi ngi ci. Waxuma sax mbokk gi, Nee na waaye dafa am beneen boole bu leen Yàlla boole. Ndax Baye Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu, borom xam-xam bu mag bi, borom wilaaya ga comme frère am bi, genn wàllu Baye Alxaaji Mouhamadou Mansour la woon. Te suñ waxee digganteem ak Baye Alxaaji Mouhamadou Mansour ak Baye Abdou ak ñooñu, da nga naan xanaa ñoom rek la, waaye nga tuddaat Baye Abdou Lahad moom daal. Waaw, waaw, waaw. Léegi daal kon yal na Yàlla yokk jàmm. Ngeen baal ma nag su wax ji xawee dëng ci du ci sëriñ bi. Sëriñ bi yiw la leen yéene, jàmm lañ. Damay bàyyi rek sëriñ Sidi Ahmed, ndax lépp mu gën a rafet rek mu sànni ci kàddu. Suñu paree Cheikh Mouhamadul Habib tëj. Suñu paree incha allahu taala nga def ñaan. Waaye daal nee na marhaban wa ahlan wa sahlan bikum. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla yokk jàmm, yokk mucc. Jazakum allahu anna xayran. Xafida allahu Cheikh Mouhamad Muntaqa maa jamii ixwanihi wa abnaihi wa fuqaraihi wa atbaihi wa ahbabihi. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk sutura. Jërëjëf.
Sëñ bi, kàddu yi fi jot a jib, lottu nañu, tële nañu ci am dara dara luñ ciy teg. Fa tabarakallahu, xam naa ni daal jataay bi ñu ngi rafetal suñu njort suñu digganteeg suñu boroom, te di ko yaakaar moom subhaanahu wa taala ne jataay bi jataay bu gërëmu la fa moom, gërëmu fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gërëmu fa suñu ñaari maam yu baax yi di maam Cheikh Ahmadul Xadim ak mbokkam mi maam Cheikh Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu. Su ma leen tuddee, tudd naa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahu llahu wa raahu wa ataala umrahu wa ayada, ak mbokkam mi di Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour. Yal na Yàlla boole dundal leen, wattu leen, sàmm leen, aar leen. Yaakaar yi njaboot gi am ci ñoom ak jaami Yàlla yi, yaakaar yooyu fu ñu mënti toll, fu ñu mën a ne, ci lu ñu mën a ne, Yàlla mi nga xamante ni mooy lépp di fépp, Yàlla bu Yàlla dañ di dëggal yaakaar yooyu ba defal ñu ca lu gën a kawe suñu ay njort. Jataay bu mel nii sëriñ bi ci jataay yi la bokk. Xam naa ni jamono xat-xate yi bari na, itte yi bari na, soxla yi bari na, te lu mënul ñàkk la. Waaye lu mu gën di sakkan rek mu gën di baax, ndax ñi mel ne man gindikoo ci, ñi mel ne man te rëccoon dellu siwaat ci, ñi mel ne man te lu bari rawoon leen ñu defaruwaat ci. Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ Cheikh foo teew, sëñ Abdou Samad teew ak njaboot yu tedd yi, kilifa yu baax yi, Sidi Ahmed amu fa kàddu. Wallahi amuñu ko fi. Fii nga ma toogloo ci kaw, maa ngi mel ne ku toog ci àndu xal.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Ak tappi boo xamante ni ay puso lañ ko defaree. Waaw, jëmm ji de moo toog ndax topp ndigal, waaye sama ruux ak sama xol mi ngi fii ci suuf. Ndax si ni ngeen koy defee noonu la ñu mën a roye ci ñoom, ndax li ngeen bëgg fi ngeen ko war a jaare ba am ko ci kàttanu suñu borom. Ñun itam bu fekkente ñi bëgg nañu dara, faw ñu teg suñuy nagu bët ci seen jëmm yu tedd yi, jéem a roy yooyu. Maa ngi fàttaliku bés te ci lay tëje kàddu gi, ci jamono sëñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu anhu. Am na mbokk ci njaboot gi ku nelawoon, sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin waaj pour dem, far am ngant mu xate lool ci moom. Mu wooma ñu ànd ak njaboot gi. Bésu àjjuma sax la taseel, ne kaay leen demal ma Tuuba, ngeen seetali ma sëriñ bi, nuyul ma ko, ziyaaral ma ko, te ngeen jooxeel ma sama njaal. Xat-xatee la, waaye bu wàññi ko rek dinañ jóg ñun itam dem. Ñu déparé fii keroog, ñu ngi awee Daaru Mannaan, Fass Touré, Daarul Muxti.
Fekk sëriñ bi Tuuba. Keroog bi ñuy agsi, ndax yoon wi xatoon na, ñu xaw ci yàgg, waaye nekk kilifa gi nee na waroon na génn jóg dem, mu ne duma dem mukk te njaboot gi may xaar ñëwuñu. Li ñu xamal loolu mooy bi ñu agsee ba wàcc oto yi, maa ngi dégg ay mbokk ñu naan: "Ah, xëy na gan ñi la sëriñ bi doon xaar." Ma ni kon de tey def nañu lu rëy. Bi ñu àggee, nuyu ko, ziyaara ko, jéggulu ko, xamal ko tamit tardement bi lan moo ko waral, jotal ko nuyoo sëriñ Abdul Aziz Al Amin, mbokkam, soppeem, ak njaal meeg yépp ca mbaax ga. Mu def seede yu rafet, delloo ñu kàddu yu tedd yu sell, bég lool, macha Allah, def seede bu rafet sëriñ Abdul Aziz. Bim ñu ñaanalee ba ñu jóg di dem, mu wax Cheikh Ndiaye ne ko: "Wool ma Sid Ahmed." Mu woo ma, ma dellu si. Mu ne ma: "Sid Ahmed, ñëw nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Toog, àggal, toogal." Ma toog. Mu ne ma: "Lii nga ne bu ci jóge mooy yoon wi, te mooy topp ndigal, jëfe ko ak déglu ndigal yi." Mu ne ma: "Ku toppewul kenn du la topp, ku dégluwul ndigal, ku déggul ndigal te dégluwoo ko, bés dina ñëw nga toog war a digle, doo gis koo digal." Daal ne bismillah. Waaw, ma ni ko jërëjëf. Moom am na lu ñu jàngat ci moom, seen Cheikh Sidil Muxtaar, fii kulli laxzatin wa zaman, foo ko mas a fekk mi ngeen njàpp mu tooy, foo ko nuyoo rek yëg loolu. Ñoom ñëpp nag, waaye nag laa xarwa ni ko Serigne Cheikh waxe, suñu maam Cheikhul Xadim, yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal, te boole ñu ci njabootu mag ñi fi dunya wa fil axira. Fa tabaarakallahu, xew na, xewandi na ci jamono. Jamono bonul, ndax jamono mbindaa fondal Yàlla ko bind. Lu ne bala Yàlla bindee fam la dëjoon, yaa nga fa ba léegi, lam la santoon yaa nga ca. Waaye doomu aadama mi Yàlla mujj a bind, defal ko teraanga bu beneen mbindaa foon amul. Nit ki moo jóg rek réere boppam, te ku réere sa bopp doo xam sa borom. Fa tabaarakallahu, léeg-léeg nga dégg ay wax yu ne, waaye maa ngi koy wax ay mbokk sànq, ma ni ko wax yu demee noonu jarul sax di répété. Ñi koy wax nañ leen ñaanal Yàlla delloo si leen rek, te Yàlla jéggal leen. Waaye nag al martabatu laa tusaamih. Ñoom topp ñu kenn, waaye yatu buy dal day dal rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp mbindaa fon ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi dellu di jégguluwaat, waaye ni ko Serigne Cheikh waxe, xalifa bi Serigne Babacar Mouhamadinil Mansour xafizahullah wa raa wa ayada, bég na de, bég na lool, bég na lool, te am na ëmbal na cofeel gu rëy fa tabaarakallahu njabootu maamam gi, fa tabaarakallahu ak xorma. Noonu ñu ko xamee ci moomu tamit, mbégte moomu la ñu xam ni mi ngi ci Sëriñ Mouhamadinil Muntaqa, fa ak xorma jooju ak cofeel gi yëpp rek. Sëriñ bi, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla wattu, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla barkeel. Sëriñ Cheikh di la gën di seedeel ni, te xam naa ni loo xam la bu wér, ni ko sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ngay seedeel léegi ci sëriñ Abdou Samad. Ñoom ñëpp ay sang lañu, ñu baax lañu. Waaw, waaye daal alhamdulillahi rabbil alamin, ndax am kilifa nekkul nattukaay waaye royukaay. Mënuloo ko jam fenn, gisuñu fenn fuñ ko mën a jame. Kilifa yi bari nañu, waaye am kilifa gu mel noonu la ñëpp di ñaan. Ba tax na kon duñu dañ di roy ci yéen, di jéem a ñaxtu seeni tànk, dontele seeni dàll ëpp nañu, waaye ñaanal leen ñu Yàlla ñu bañ a xatt bi daal, ñu bañ ko wàcc. Topp leen ci ruux, ruuxiyan wa qalbiyan wa aqliyan wa jismiyan fi kulli zamanin wa xiin. Hada wa billahi tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, la fudda foofu. Waaw, fa tabarakallah, dafa am rek loo xam ne sëriñ bi waxoon na ma ko. Lépp nag di yiw, di mbaax, fa tabarak, di xorma tamit, di mahabba saafiya wa xaalisa. Waaw, Mahaba boo xam ne tanbau min samimi fuaadihi wa qalbihi. Moo di nee na wax ji mu wax mi ngi ci mook rakkam, soppeem, di seen soppe, di suñu mag Cheikh Seydi Hadj Malick Abdoul Aziz. Nee na mbégte mi ñoom ñoo ko bokk. Su waxee boppam rek doy na, waaye nag il faut que mu laafaale ci soppam boobu mooy ndax Seydi Cheikh Hadj Malick Abdoul Aziz. Sëriñ bi nee na sa njabootu maam Cheikh Seydi Hadj Malick gépp, njabootu biir ak biti, njabootu kaw ak suuf, yaatu na, waaye ñoom ñëpp jox xorma ak mahabba maam borom Touba radiallahu taala anhu, te lu war la. Waaw, lu war la ci wilaayam, ci xutbaaniyam, ci léppam. Nee na kon li mu wax mook Cheikh Seydi Hadj Malick ñoo ko bokk, moom itam ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax. Nee na bu Cheikh Seydi Hadj Malick weesoo, te du weesu ci waxin, nee na seen rakk sëñ Babacar Abdoul Aziz, ñu koy wax Njool Fuuta, nee na moo yore sa xadara maam Cheikh Seydi Hadj Malick fii ci Azzawiya Malikiya fii Tiwaawan. Moo yore xadara bi, moo yore maxdar bi. Waaw, cheikhul xadarati wal maxdar. Nee na moom itam mi ngi leen di nuyu bu baax, di ziyaara magam, suñu mag ñun ñëpp, suñu kilifa bu tedd gi ci Touba, tooge toogaayu maam borom Touba radiallahu anhu, ak doomam yu tedd yàq njabootam ku tedd ka fa tabaarakallah, te lépp di mat fa tabaarakallah, di gën a rafet. Nee na bu sëriñ Babacar Abdoul Aziz jàllee ci waxin, nee na nuyoo Cheikh Mouhamadou Mansour, sa doom baay, sa soppe Mansour Dabaax. Sëñ Mansour ñoo bokk ndeeg baay, maa topp ci moom. Sidi Ahmed mi moo topp ci man, ñoo bokk ndeeg baay, moo topp ci man. Sëñ Aliou soog cee topp fa tabaarakallah. Nee na kon daf leen jukki rek, waaye njaboot gi dafa jukki sëriñ Maodo ak sëriñ Babacar Abdoul Aziz ak sëñ Mansour Abdoul Aziz, ndax ñooy ay tofoom, di ay jawriñam, di ay soppeem. Ñooñu ñëpp ñoom dañ naan sëriñ bi, sëñ Babacar Abdoul Aziz, sëñ Mansour, sëñ Babacar Mouhamadou Mansour mooy seen kilifa, comme ni ñu ko xamee, mooy xew rek.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam.
Papa Abdou Samad, maa ngi lay nuyu ci sunu turu wéyjur yu tedd yii, ni ñu leen Yàlla tànnale, noonu nañ la Yàlla tànnale. Ndax wa maa kaana lahumul xiyaratu. Waaw, Yàlla daf ñoo dafa am lu ñu jox, te lu la Yàlla jox nga téye ko, la ëpp solo la Yàlla bëgg nga xam ko ca la nga téye mooy yoroo ko. Wax moo tax bëri na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee wax ju ko ñor, danay wax ni maa ngi giñ ci ki ma ni téyal te yoruma ko, muy sama bakkan. Waaw, Yàlla moo ñu leen tànnal. Xanaa ma wax rek la waykat ba waxoon Yàlla, ndax dafa sat xalimaam bëgg a wax ci rasulullahi te mënul wax lu mel ni li Yàlla wax ci Muhammad, te mu war koo wax ci moom. Mu ni ko: yaa xayra xalqillaahi inni aajizun hayhaata udriku bugyati bi bayaani yakfiika madxullahi fi tanzilihi. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ko fa madixuka almatluwi fi lqur'aani wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na daal dugg naa ci mbaar moo xam ni caq ba ma fekk ñu tëgg ko taggal ko rasulullahi, xool naa ko xool xemmem ko, bëgg tëgg bu ni mel, mënuma ko, ma seet la ca ruuse, ma jëm ci tëgg lu ko xaw a nuru.
Jataay bi nose la. Wax ji fi jib yépp caq la. Waaye digal bi mooy jataay bu tedd bii, digalu caq bi. Kon xam nga lu may wax? Alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadaana Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Noonu la.